Sunu histoire tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu doon woowee Faatu. Faatu nag dafa ñàkk papam ak yaayam, waaye kenn tegu ko ko kudul tonton ak tantam bi nga xamante ni jour bi seen kër amee fête de famille, ñoom ñaar fa lañu profité wi poisonné papa yi Faatu ak yaayu Faatu. Ñoom ñaar nag foofu lañu jaaree ñàkk seen bakkan. Loolu nag doonoon na lu yéeme, waaye dara waralu ko woon lu dul jël alal bi nga xamante ni moom la papay Faatu am. Gannaaw loolu Faatu doon dund lu doy waar, waaye kii di tontoom ak tantam, jour bi nga xamante ni suul nañu papay Faatu ak yaayam ba pare, si lañu ñëw ci kër gi fekk Faatu toog ci salon bi di jooy jooy yu metti. Ba nu ñëwee dañ ni ko Faatu, ba mu xool leen, ñu ni ko suba bëgg nañ nga dajale sa bagage yépp te génn kër gi. Faatu loolu jaaxal ka, mi ni leen: mais tonton, man fii sama këru papa la. Si la ko tonton bi tontoy ni ko tëjal ma sa gémmiñ, am na benn xale bu góor bi nga xamante ni moom la la may, joxe na warugal bi ba pare, suba bëgg naa nga dajale say bagage, dina la jël si dalay yóbbu. Faatu tontu ko ni ko mais tonton, man xale laa, pare guma pour sëy. Balaa muy daaneel, tonton bi fëgg ka mbéj bi nga xamante ni du ko mës a fàtte ci àdduna. Ba pare tegal ko ci ni ka maa ngi dem te maa ngi ñëwaat, su ma fekkee ni defaragoo say bagaas, bu ma ñëwee dama lay rey. Ba mu ko waxee loolu, Faatu mi ngi tiit ndax xamatul fu mu nekk. Si la tantam bi jëlee ni ka yow lan moo tax yow nga dof? Yow nan la lay mayee xale bu góor bu am xaalis, am daraja, lépp loo soxla dina la ko defal, nga fi wax naan ay pareegoo pour sëy? Maa ngi xaar rek ba nga waxaat fi wax boobu noonu. Gannaaw ba mu daanelee, moom ak jëkkëram ji ànd dox nànk génn kër gi, bàyyi fa Faatu. Faatu nag triste lool ndax amul kenn koo xamante ni mën na ko wax lii nii ta nga xamante ni moom la ko tonton bi ak tantam bi teg. Mu toog ci salon bi di jooy jooy yu metti. Ci ëllëg si, benn oto bu noir bu rafet lool gaare ci buntu kër ñoom Faatu. Waa dëkk bi yépp di xool, ñépp jaaxle nan parce que mësuñu gis oto bu rafetee noonu. Faatu nag ci la ko jëkkëram ji nga xamante ni moom lañ ko may jëlee dugal ko ci oto bi, fas yéene pour yóbbu ko ci ville bi. Loolu nag doonoon loo xamante ni tristoon na lool ndax Faatu musul dem ville, xamul nan la ville mel. Même oto bi mu dugg sax musul dugg ci oto bu mel noonu. Bi nu agsee, Faatu xool na kër gi, waaye kër gi mi ngi rafet lool, doonoon kër gu luxe te yaatu. Faatu nag ba mu dugg see ba toog ci salon bi, lenn kase ñëw ci xelam mooy kii nga xamante ni moom lañ ko may ni moom mooy jëkkëram, musu ko gis, musu ko xam, donc na jéema góorgóorlu nekk ak moom. Mais balaa loolu muy poser ay question kii nii di jëkkëram ni ko naka wax moom mooy kan. Si la ko jëkkër ji tontoo ni ko man maa ngi tudd Abdou, ni nga may gisee nii nag lenn kase nekk sama bopp bi mooy gañe xaalis bu bari, comme ni nga ko gisee, kër gi ma dëkk, li may sol, oto bi ma yere, man dama riche. Si la ko Faatu tontoo ni ko waaw, loolu yëpp gis naa ko, waaye yow lan nga bëgg ak lan ngay bañ? Si la ko Abdou tontoo ni ko man li ma bëgg mooy am xaalis, li ma bañ mooy ñàkk xaalis. Faatu ni ko mais man dama bëgg xam exactement lan ngay bañ. Si la ko Abdou yuuxuwee ni ko mais yow lan la sa question yu bari yi nii pour lan la? Si la ko Faatu tontuwee ni ko du dara, dafa fekk ni rek dama war a nekk ak yow ci sama desit dund, loolu moo tax ma bëgg la xam li nga bëgg ak li nga bañ. Si la ko Abdou tontuwee ni ko sa tonton de mi ngi ma doon wax lii ci yow, waaye gis naa ko. Léegi nag kii nii di Faatu si la ko xoolee ni ko man maa ngi dem tëddi sax. Abdou souhaité ko bonne nuit, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd mu yóbbu ay bagaasam ci néegam, ci lañu tëdd. Suba si teel Faatu yeewu, waaye gisul Abdou jëkkëram ji nga xamante ni ñoom ñaara tëddoon ci lal bi. Loolu jaaxal ko, muy laajte ba xam dafa dem liggéeyi wala mi ngi ci kër gi, waaye gisu ko. Ci la jógee commencé di def ménage kër gi.
Mu nettoyé salon bi yëpp, ranger meuble yëpp, pare ci loolu dugg ci waañ bi, toggal boppam, toggal jëkkëram ji di Abdou. Ay guddi jëkkër ji débarqué wu ñëw dugg ci kër gi. Faatu gis ko, ci la ko doon wax ni ko defaral naa la sa reer, man ak yow yépp, demal nga sangu ji, boo paree boo ñëwee ñu reer. Mais mu am lu ko jaaxal ndax kii di Abdou jëkkër ji da ko tontu ni ko xiifuma, balaa may ñëw lekk naa ba pare. Faatu tontu ko ni ko mais li ma defar bëre na pour man ak yow la, ñëwal rek nga lekk. Si la ko jëkkër ji tontuwee ak yuux ni ko tëjal ma sa gémmiñ, yow man takkuma la pour jabar, dama la takk uniquement pour di mën di photo ak yow, di ko wan sama papa ak sama yaay. Ni ko man duma takk villageoise bu mel na yow. Faatu ni ko mais yow danga ma takk pour ay photo kase. Abdou tontu ko ni ko waaw, man dama la takk parce que sama papa ak sama yaay dan may sonal di ma wax naan ma takkal jabar, takkal jabar, moo tax ma takk la uniquement pour tëdd photo ak yow, mën leen ko yónnee pour ñu mën ma bàyyi. Si la ko Faatu ne mais bu fekkee kon am nga léegi photo léegi yi nga bëggoon envoyé nga sa papa ak sa yaay, xanaa léegi daa ma bàyyi léegi ma dellu si village ba. Abdou ni ko déedéet, sama papa ak sama yaay mën nañ ma laaj photo à tout moment, donc fii ngay toog doo dem fenn. Si la ko Faatu tontuwee ni que lii moom mënuma continuer nii, mën nga xool beneen solution, mais lii moom mënuma ko continuer. Jigéen laa te bu ma ñëwee fii pour sëyal la, donc defal li nga mën ci man, bu dul lool rek nga bàyyi ma ma dellu village. Abdou tontu ko ni ko ban village, yow xaalis bi ma def ci yow yëpp nga teg ni naa la bàyyi nga demee noonu mu yomb. Si la ko Faatu tontuwee ni ko yow danga ma takk wala danga ma jënd? Abdou ni ko mais ñaar yëpp, takk naa la jënd naa la. Si la ko Faatu ne konke léegi nangu woo ma dellu village ba, léegi xanaa mën nga ma jàppale kon ma am liggéey. Ni ko man mënuma toog fii ci kër gi journée bi yëpp te duma def dara, fekk yow yaa ngi sa liggéey guddi ba guddi ngay ñëw ñibbisi. Abdou ni ko non, télévision bi ngay gis foofu ci salon bi teguma ko fi ndax dara, dama ko fi teg pour nga xamante ni heure boo xam ni amoo looy def nga mën a toog seetaan, waaye kër gi doo ko génn. Soxlawul ngay liggéey, lépp li nga soxla mi ngi ci kër gi. Faatu nag triste lool di xalaataat tontoom ak tantaam lii tan ko teg, ndax lii yëpp ñoom la, ñoom ñoo ko jaay ki nga xamante ni dooyewu ko dara lu dul di ko utiliser. Si la Abdou jógee dox nànk dem ci néegam wuyu benn appel. Yaayam moo ko doon woo. Si la ko waxee ni que paas ma sama goro bi ma waxtaan ak moom, bëgg naa dégg baatam. Si la jëlee téléphone bi jox ko kii nii di Faatu pour mu waxtaan ak gorom. Faatu di waxtaan ak yaayu Abdou, moom nag doonoon na meer bu baax, meer bu xamante ni yërëm na jigéen. Mi waxtaan ak Faatu ba di ko laaj kañ nga may indil sët. Si la ko Faatu tontuwee ni ko yàggatul dara, incha allah, ñi ngi teg lépp ci loxo Yàlla. Bi mu coupé appel bi jël téléphone bi delloo ko Abdou, Abdou da ko tontu ni kay mais yow est-ce que ça va, yow pourquoi nga wax sama yaay ni que daa ko wutal ay sët, wala yow li ma la waxoon ba nekkee ci salle bi yow danga ko fàtte? Faatu ni ko mais man lii yëpp dama def pour yow la, dama bañ rek sa papa ak sa yaay xam li ngay manigancé, loolu moo tax ma wax leen loolu kase, mais bugguma ñoom ñu xam li ngay def ni. Si la ko Abdou tonte ni ko mais léegi après nga wax sa wax ba pare nekk fii nii naan ay man ngay jàppale. Mu ni ko man pare guma pour takk, bu ma paree pour takk wala pour am doom dinaa dem takki keneen ku dul villageoise. Faatu ni ko mais léegi man nag, man xanaa man duma jigéen, te timit fii timit duma fi toog timit di perte sama temps ci dara. Abdou tontu ko ni ko man ak yow du maas, yow doo toppatoo sa bopp, sa karaw yi dañu tilim te doo sol ay yére yu baax. Faatu ni ko bu fekkee li may sol wala sama karaw dafa tilim, donc man dinaa wut liggéey am xaalis bi nga xamante ni moom lay jëndee li ma war a sol yépp.
Rek Abdou génnee xaalis bu bari ni ko am, wax naa la xaalis du problème, bàyyil naan dangay dem liggéey mel ni koo xamante ni man yoruma lu ma la jox, jëlal xaalis bi nga dem nga jënd si yére, danga defar sa bopp. Gannaaw ba nu xulowee noonu nag ba pare, si la Faatu jëlee ay bagaasam dem fanaani si canapé bi si salon bi. Kii di Abdou nag fanaan si néegam fi mu daan fanaan. Si ëllëg si, gannaaw bi Abdou demee liggéey yi, Faatu dafa jóg jël xaalis bi nga xamante ni moom la ko Abdou joxoon si guddi si, tegal ko ko si taabul bi, toog fas kanamam ni moom soxlawul xaalis bi ko Abdou di jox. Si la toogee di xalaat ni moom instant bi liggéey rek la war a wut, te soxlawul sax mu koy wax Abdou, dina génn dem wuti liggéey, am xaalis, subvenir ay besoin am. Te mi ngi xalaat naan am na diplôme bi nga xamante ni moom la yore, mooy certificat. Nee na peut-être bu génnee présenté ko dina am ñu ko jël pour mu liggéey. Yàggul dara Faatu dajale ay bagaasam, dox nànk génn kër gi, dugg ci ville bi, dem di wuti liggéey. Dugg na nag entreprise bu nekk, waaye Yàlla def mu am fenn fi nga xamante ni foofu lañ ko jël pour mu fay liggéeyi, nekk di jaay ci benn magasin. Ci guddi si Abdou wàcc liggéey, gaare otoom, dox nànk dugg ci biir kër gi, waaye jour boobu dafa fàtte woon reer ci biti. Mu ñëw xiif lool, dugg ci biir waañ bi, ibbi frigo bi di xool ba xam amul loo xamante ni mën na ko lekk. Ci la xoolee bu baax, mu gis ni am na benn plate bu xamante ni fees na dell ak lekk. Plate boobu kii di Faatu moom moo ko defaroon, denc ko foofu ci frigo bi. Ci la ko Abdou jëlee commencé di lekk, waaye ba mu ñamee ci la commencé kontaan di naan lekk bi neex na lool. Ni xamul woon ni villageoise bi naka te nii la mënee togg. Waaye bu ma demee ba commencé di ko wax ni ka sa togg bi neex na, dee ma toggal, mën na dem ba yaakaar ni sama jabar la. Si la commencé gaawantu lekk lu muy lekk, pare teg bool bi, dox nànk daw dugg ci biir néegam, ndax bëggul woon Faatu gis ko muy lekk li mu togg. Mais balaa muy tëdd si la gis xaalis bi nga xamante ni moom la joxoon Faatu, mu teg ko ci taabul bi. Si la doxee nànk dem ci néegu Faatu, si la ko gisee ni ko mais yow xaalis bi ma la joxoon lan moo tax nga delloo ko foofu? Faatu ni ko soxlawuma sa xaalis. Faatu ni ko bu fekkee considéré woo ma comme sa jabar rek, soxlawul nga may jox xaalis pour ma defaru si. Ni ko man tamit considéré wu ma la sax comme sama jëkkër, kon yow mën nga garder léegi sa xaalis, soxlootul nga may may dara. Si la ko Abdou tontuwee ni ko li ngay wax ni sama yoon nekku si, xaalis bi ma lay jox laa bëgg nga jël ko nga defaru si, ndax photo yi mu war a photo bëgg naa sama papa ak sama yaay bul la gisee ñu bañ a am benn soupçon, ñu xam ni carrément sama jabar maa ngi koy toppatoo. Faatu ni ko bu fekkee loolu rek nga bëgg dinaa ko def, waaye xaalis bi may jox danga ma koy lebal. Abdou ni ko sama yoon nekkul si li ngay wax, demee bu ma ñëwee sa yëre yi nga daan sol fexeel ba bu ma ko fi gis. Tegal ko si nag ni ko maa ngi nii di dem tëddi. Si la Faatu delloo dem tëdd fi mu daan tëdd, mooy si canapé bi. Abdou aussi dem dugg si néegam tëdd foofu. Si ëllëg si Abdou taal otoom génn dem liggéeyi, Faatu timit dox nànk dem fi muy liggéeyi. Moom nag chaque guddi dafay teel a ñibbisi ndax buggul Abdou xam ni mi ngi dem liggéeyi. Waaye balaa muy ñëw dina jaar ci benn magasin xool foofu ay yére pour jëndal ko boppam, mën di sañse def lu ko Abdou wax. Ay guddi Abdou wàcc liggéey ñëw ci kër gi, waaye jour boobu dafa fàtte woon caabeem. Ba mu ñëwee dafa fëgg, gannaaw ba mu fëggee Faatu moom moo dox ñëw tijji ko. Guddi soosu nag kii nii di Faatu sol na yére yi nga xamante ni moom la jënd woon ci magasin bi, mu doonoon ay yére yu rafet lool, yére yoo xamante ni bam ko solee ku ko gis dina ko xoolal kaw ba suuf. Waaye ba Faatu tijjee porte bi jàkkaarloog Abdou, Abdou bam ko xoolee dafa mel ni ku dof, xamatul fu mu nekk. Taxaw na 3 minutes di ko xool kaw ba suuf, ndax mi ngi tiit. Li mu gis gëmewu ko. Faatu ba léegi bougéwul, waaye dafa toog ba si yàgg rek ni ko: "Hee, duggal si biir kër gi wala léegi ma tëjaat porte bi. Sànq ba léegi yaa ngi fii di taxaw di ma xool lay lan la?" Si la ko Abdou tontuwee ni ko: "Danga rafet, li nga sol dafa rafet, instant bi moom yaa ngi rafet." Si la ko Fatou tontuwee ni ko: "Merci, waaye léegi nag duggal si biir kër gi nga bàyyi sa wax bu bari bi." Si la Abdou duggee, waaye mi ngi topp si ginnaawam di ko xool xool yu metti. Si la ko Abdou nag laajee ni ko: "Mën nga ma jox dara ma lekk? Instant bi dama xiif trop." Si la ko Fatou tontuwee ni ko: "Mais yow kañ nga commencé lekk samay lekk?" Mu ni ko: "Yow yaa ma waxoon ni buggoo li may togg, loolu moo tax tey togguma dara." Si la ko Abdou tontuwee ni ko: "Ngir Yàlla rek defaral ma lu ma lekk, instant bi moom dama xiif trop." Fatou doonoon koo xamante ni amul problème. Si la doxee nànk dugg si biir waañ bi, toggal ko li mu lekk. Une heure après, Fatou ñëw servi Abdou lim ko toggal, waaye Abdou li muy lekk yépp xelam nekkul ci plat biñ ko toggal, mais Fatou mi nga xamante ni changé na garde-robe am, moom rek la doon xool. Mu koy xool kaw ba suuf, loolu jaaxal ko. Si lay wax ci xelam naan: "Nakate xale bi rafet na, nakate xale bi nii la mel." Gannaaw ba Abdou pare nag lekk, si la dox nànk jege Faatu, jël loxo bi teg ko Faatu ni ko: "Tey bëgg naa nga ñëw fanaanoog man, nga tëdd sama néeg." Si la ko Faatu tontuwee ni ko: "Déedéet, fi ma daan tëdd foofu laay tëdd." Si la Abdou meree tontu ko ni ko: "Hey, sama jabar nga, lu ma neex loolu ngay def. Kon tey man ak yow ñun ñooy fanaan si néeg bi." Faatu nag loolu commencé ka jaaxal. Mi ngi wax ci xelam: "Kii tey lekk na sama lekk ba nga xamante ni moom la daan bañ, ba pare mu bëgg man ma fanaanoog moom ci néegam. Am na lu xew." Si la Abdou commencé di jël bagaas yi di ko roñ benn par benn, di ko jël di ko yóbbu ci néegam, ni ko nag: "May sa jëkkër, yow sama jabar nga, donc bul fanaan fenn fudul sama néeg, man ak yow ñooy fanaan." Si la ko Fatou laajee ni ko: "Mais yow lan moo la dal tey?" Si la ko Abdou nee: "Soxlawul ngay poser question, télé bi nekk fee laa bëgg nga fay ko te nga ñëw nga fekk ma ci néeg bi." Fatou taxaw fi mu taxaw ni demul. Moom si la dem fay télé bi, jàpp Fatou yóbbu ko ci néegam. Jour boobu ñoom ñaar ñoom ñoo fanaan. Si ëllëg si nag, Abdou jëlaat otoom dem liggéeyi. Fatou aussi dox nànk dem ci magasin bi muy jaayee. Waaye Abdou fi mu toog di liggéey, xelam bi yépp mi ngi ci Fatou, ndax démb ci guddi lim ko gisoon ni mu menoon. Mi ngi posé wu question naan: "Mais moom lan moo ko dal?" Moom mi nga xamante ne dafa takkoon Fatou uniquement pour ay photo, waaye léegi dafa am mbëggeel ci Fatou, nopp na xale bi lool ba xamul sax fan la war a taxaw. Si la nekk di wax ci boppam naan: "Lii nekkul woon sama plan, du lii laa waajoon." Mais li mu toog yépp bëgg liggéey, xelam bi mënul fexe ba génn ci Fatou. Heure bu teewee ordinateur am war a liggéey rek, xelam bi mi ngi dem ci Fatou. Loolu nag jaaxal ko lool. Waaye Fatou tamit fi mu nekk di liggéey, moom tamit mi ngi toog di posé wu question, di xalaat lu baree bari. Li ko ci gën a jaaxal mooy le fait Abdou changé changement bu gaaw bii nii. Loolu moo ko ci gën a jaaxal, mais mu toog ni dina patienté, ndax genre góor yi lu nekk mën na la ko def. Loolu moo tax Fatou xelam dalul benn yoon. Waaye Abdou nag moom mi toog biroom, xelam ba léegi mënul fexe ba génn ci Fatou. Loolu moo tax mu décidé wàcc dem ñibbi, ndax dafa war a fekki Fatou ci kër gi, ndax li mu toog yépp ci bureau bi, xelam bi yépp mi ngi ci Fatou, ndax ni mu mel démb. Mu taal otoom Dawal dem ñibbi. Ba mu agsee ci kër gi, dugg xool, gisu fa Faatu. Loolu nag jaaxal ko, mu toog une heure de temps, 2 heures de temps, 3 heures de temps, Faatu gisu ko ba léegi. Loolu nag gën ko jaaxal, muy posé wu question di naan Faatu fan la war a dem. Abdou dox nànk génn taxaw ci mbedd bi di séentu Faatu, di xool fan la nekkee, waaye gisu ko benn yoon. Waaye dafa toog tuuti rekk seen benn oto di ñëw, muy jéggi tali bi, ci la ko seen Faatu nekk ci biir oto bi. Abdou nag loolu jaaxal ka, mu jéggi nànk dugg ci biir kër gi xaar Faatu ñëw. Faatu dox nànk dugg ci biir, ñëw tase ak Abdou. Ci la ko Abdou ne: mais yow fan nga nekkoon? Di ko yuuxu. Faatu mi ngi tiit ndax fi mu taxaw mënul sax wax, yaram bi yépp mi ngi ñaq tooy xepp. Ci la ko waxee ni ko: man dama génnoon, dafa amoon li ma doon jënd rekk. Ci la ko Abdou ne: mais ana li nga doon jënd, anamu? Faatu ni ko: lekk naa ko ci yoon bi, man lekk rek laa jëndoon, jënduma woon dara lu dul lekk, ci yoon bi laa ko lekkee. Abdou ni ko: ah, kon yow daal dangay cagatu, parce que léegi danga may fen, ndax yow nan nga mënee dem jënd loo lekk, mais nga yàgg fa 3 heures de temps nga soog a ñëw, nga ni yow dafa amoon yow loo doon jënd pour lekk. Mais sax yow kan moo la andi, kooka la? Si la ko Faatu tontuwee ni ko: mais kooku ku ma bëggoon jàppale la rek, dama ko romb rek si la ma indaale, ba pare man duma jaay sama bopp. Si la ko Abdou ne: moom nga, dangay jaay sa bopp. Loolu nag merloo Faatu ba Faatu ni ko: waa léegi moom laa, damay jaay sama bopp, yow lan la, lan nga bëgg? Mënoo ma fi téye pour photo ba pare jóge fii naan ma ay damay jaay sama bopp. Mu ni ko nag lu ma neex laay def te dooma mënal dara. Noonu nag si la ko Abdou tontuwee ni ko: yow man maa la moom, donc du lu la neex ngay def. Xaalis bi ma jël def ko ci yow, boo ñëwee fii man lu ma arrange ak li ma neex loolu ngay def, te lu ma la wax rek xamal ni loolu nga war def. Si la ko Faatu ne: mais yow sax lan moo tax yow ngay nekk fii nii di mer wala di kii? Yow xanaa waxoo ni yow man buggoo ma, soxla woo ma. Soo waree takk jabar dangay dem takk ki nga xamante ni moom nga tollool maas. Léegi yow lan la, lan nga may fiire nii? Si la ko Abdou ne: sama yoon nekku si li ngay wax. À partir d'aujourd'hui bul génnati kër gi naan dangay dem naan dangay jënd. Ni ka nag su fekkee da nga war a génn kër gi, du doon kenn ku dul man, man ñi nga war a àndal. Ni ko nag amatuma confiance ci yow. Si la Faatu meree ni ko: man dooma tere dara, lu ma bëgg def loolu lay def, nang ma bàyyi rek. Si la ko Abdou tontuwee ni ko: man sax dama xiif, demal nga toggal ma lu ma lekk, te xamal ni léegi chaque jour fii laay ndékkee, fii laay añee te fii laay reeree. Donc na la leer ni fii nga war a nekk pour di ma toggal ma koy lekk. Bàyyi naa léegi di génn ci mbedd bi di fa jënd lekk. Faatu dox nànk dugg ci waañ bi, toggal ka pare indil ko. Waaye ba mu ñëwee ba servi ka Abdou, Abdou dafa tee loxom ni ko: bul dem, tey dama bëgg nga toog nga lekk ak man. Faatu nag d'accord loolu, mu toog lekk ak moom, ñoom ñaar ñu lekk ba suur. Si lañu dem tëdd encore même jour, ñu bokk lal boo xamante ni moom lañu fanaan. Ay mois ci kanam, chaque jour Abdou dina jóge entreprise am ñëw ci kër gi pour añ, waaye du fa mës a fekk Faatu. Loolu nag gën ko jaaxal, waaye nangul wax kenn dara, dafa bëgg xamal boppam. Mu toog décider jël benn journée bi nga xamante ni du dem liggéey, du dem fenn, dafay def tout ba topp kii nii di Faatu pour xam fan lay dem, fan lay dugg ak lan lay def. Si ëllëg si ba mu duggee ci otoom ba war a dem liggéey yi, dafa jàdd ci koñ gi, gaare foofu, gaare fi nga xamante ni Faatu du ko gis, pour nga xamante ni bu génnee rek dina ko mën a topp. Faatu nag gannaaw ba mu préparé ba pare sol yéreem, dafa génn kër gi rek taseeg benn taxi, Taxi boobu noonu la jël pour mu yóbbu ko fi muy liggéeyee. Abdou nag si la taalee otoom topp taxi bi, topp ko ba taxi bi dem ci benn magasin. Faatu wàcc nànk dugg ci magasin bi. Loolu nag jaaxal trop Abdou, muy laajte lan la Faatu di def fii ci magasin bi. Gannaaw nag ba Faatu duggee sol tenuem, ci la commencé def comme nim ko daan defee di jaay. Abdou nag gannaaw ba mu toogee ci la soog a xam ni Faatu nakate foofu lay liggéeyee. Loolu nag ci la ko soulagé. Waaw, mu toog xam ni Faatu trompé wu ko, li muy def nii yépp pour amal boppam la. Gannaaw loolu nag ci la Abdou taalee otoom dellu ci këram. Ay 20 heures Faatu dox nank dugg ci biir kër gi, ci la jàkkaarloo ak oto Abdou. Loolu nag tax mu xam ni Abdou wàcc na. Léegi mi ngi xalaat bu demee lan la ko Abdou war a waxaat ak moom lan la ko war a tontu, ndax instant boobu xamatul sax lan la ko war a wax. Faatu dox nànk dugg ci biir néegam, mais dafa dugg fekk Abdou toogoon foofu di ko xaar. Ci la ko Abdou posé waat question bi ni ko tey moom wax ma rekk fan nga nekkoon. Mu ni ko fexeel nag bu fi wax ni danga demoon am loo jëndi woon. Wax ma fan nga nekkoon sànq suba ba léegi dew mu woon liggéey ndax sama bopp bi moo doon metti. Instant bi sama yaram bi yépp a tàngoon, loolu moo tax suba si ba guddi sii nii génnuma fenn, maa ngi woon fii ci kër gi. Yow nag laay déglu. Waaye Faatu moom mi nga xamante ni dégg na li ko Abdou wax, talul sax question bim ko posé, mais lim ko wax ni yaramam ak boppam mi ngi metti, loolu moo tax mu ni ko bàyyil ma wutal la garab boo xamante ni daa ko mën a naan pour sa yaram bi sedd. Si la ko Abdou ne bàyyil loolu yëpp, naan naa garab, instant bi sama yaram bi sedd na. Si la ko Abdou waxee ni ko léegi nag wax ma rekk fan nga nekkoon, yow rek laay déglu. Soo ma tontuwul dinaa génn kër gi dem te dootoo ma gisati. Faatu si la jëlee parole commencé wax ni ko li nga yaakaar du loolu, man nekkuma di jaay sama bopp. Benn magasin laa dem wut fa liggéey, foofu laay dem chaque jour di jaay pour nga xamante ni dinaa mën a am loo xam naa ko def sama poche. Abdou tontu ko ni ko mais man sama jabar du dem ay boutique di jaay, ni ko man cadre laa ci dëkk bi, am na yenn yoo xamante ni danga may wàccee nit ñi bu ñu ñëwee gis ni man sama jabar man mi ngi ci magasin yi di jaay, lan lan may wax. Si la Fatou tiitee ni ko mais yow attends, yow mën ngay wax sa jabar? Abdou ni ko c'est vrai, ba ma la takkee c'est parce que dama bëggoon am ay photo pour mën ko wan sama papa ak sama yaay, mais dama dem dem ba affaire yi change. Man léegi xaw ma nan laa la ko mën a waxee, waaye dama am ay sentiments ci yow. Mu ni ko nag bugguma ngay dem di liggéey, mais yow ku la gis xam ni jàmbaar nga te danga bëgg liggéey, waaye bugguma ngay delluwaat ci magasin bi. Bu doon sama sago nga ñëw rejoindre ma ci sama entreprise ñu liggéeyee foofu man ak yow. Faatu nag loolu jaaxal ko loolu, mu tiit ndax musul woon foog lii nii nga xamante ni moom la Abdou wax léegi. Abdou ni ko préparé wul ñu génn ñu dem ma jëndal la ay yére. Si la ko Fatou tontuwee ni ko non non, tey moom dama sonn instant yi liggéey bi ma jógee nii moom bàyyi rek mu tëdd. Abdou ni ko waa d'accord, demee kon nanu dem ma jëndal la ay yére. Fatou nag ba mu déggee kàddu yooyu mu kontaan lool, toog di xalaat ne naka la góor bu mel ne Abdou mi xëyee rek tëb tëb bëgg ko, moom nga xamante ni xelam bi sax nekkul woon ci moom, mi ngi ko doon traité lu nekk, di ko wax villageoise, di ko wax lu nekk, waaye tey moom moo ñëw wax ni ko da ko bëgg. Wax yooyu moo doon traîner ci boppam, mu koy xalaat di ko xalaat, waaye mu kontaanoon loolu nag mu décidé ni du ko wan ne bëgg na ko, dafay jouer le jeu. Ci ëllëg si Abdou ànd ak Fatou ñoom ñaar ñu dem dugg ci benn supermarché, mu jëndal ko ay yére yu rafet, mu ngi koy toppatoo di waxtaan ak moom, ñoom ñaar ñiy kaf di foo di ree.
Bi nu paree jënd yére ba pare, si la nu jaar ci benn restaurant bi nga xamante ni moo nekkoon foofu à côté, ñu toog def benn dîner entre couple. Ñoom ñaar ñi nga waxtaan, waaye dañu toog tuuti rek, Abdou génnee benn boîte bu ndaw ci pocham, ci la génnee bague bi, demande mariage Fatou. Loolu nag jaaxaloon ko lool ba Fatou xamul sax lan la war a réagir yi, ndax restaurant bi mi ngi feesoon dell ak nit ñëpp di tàcc. Fatou nag ci la jugee d'accordal ko loolu, ñoom ñaar ñu def accolade, ñëpp kontaan, ñëpp nekk di leen tàccu. Ñoom ñaar nag ci lañu doxee nànk, jël seen oto ñëw ñibbisi. Ba nu ñëwee ci kër gi, mu des lu dul tëdd, ci la ko Fatou commencé tooñ ni ko tey moom xam naa duma fanaan ci néeg bi, ci canapé bi lay dem fanaani. Loolu nag merloo Abdou bam ni ko demal, demal nga fanaani foofu, jëlal sax say bagage nga génn léegi-léegi nga dem fanaani fa. Mais kii di Fatou ay tooñ la ko jàppee woon, ci la dox nànk yéeg ci kaw lal bi, taxaw ci ginnaawam ni ko dama doon foo rek, dama doon foo, je t'aime. Loolu nag jaaxal trop Abdou. Abdou tourné tiit ni ko répéter li nga waxoon, répéter li nga waxoon. Fatou commencé di ree, di ree ree yu metti. Si la ko Abdou toppee naan ko répéter li nga waxoon, répéter li nga waxoon. Si la Fatou ne je t'aime encore. Ba mu ko waxaatee nag, Abdou instant boobu mu soulagé wu. Si la ko jëlee def ak moom câlin. Ñoom ñaar jour boobu ñoom mujj fanaan. Si ëllëg si nag ñu sol seen yére di préparé wu war a dem liggéeyi. Abdou dugal ko ci otoom, ñoom ñaar ñu dem ba ci entreprise bi dugg. Waaye Fatou ba mu gisee entreprise bi dafa jaaxle ndax rafet bi mu rafet. Muy poser question Abdou naan ko ba xam yow yaa moom entreprise bi wala danga fiy liggéey noonu kase. Si la ko Abdou tontuwee ni que fii sama entreprise la, waaye désormais man ak yow léegi ñoo fiy liggéey. Si la ko Abdou nag di tooñ naan ko dangay nekk sama employé, man ngay liggéeyal waaye duma la fay. Loolu nag aussi def ay ree Fatou, mu ni ko di la liggéeyal te dooma fay moo ma gënal ma toog kër ga noonu kase di seetaan télé. Ba pare sax di liggéey ak yow dina tax ma lay gën a admirer. Si la ko Abdou tontuwee ni que fii ngay liggéeyee, mais man ak yow foog ñu changer pièce, ñu nekk fi nga xamante ni duñu mën a gisante lu bare ndax ñu mën a concentré wu si li ñuy liggéey. Gannaaw loolu nag si la ko jëlee yóbbu ko mu présenté ko ñi fa nekkoon ñëpp, ba pare di ko wan liggéey bi nan lay demee. Gannaaw ba nu paree nag si la nu taal seen oto dem ñibbi. Jour boobu si guddi si yaayu Abdou dafa woote waat. Ba nu jëlee téléphone bi jox ko Fatou, Fatou di wax ak moom, yaay ji ni ko yow li ma waxoon defoo si dara, dafa mel ni que bëggoo ma jox sët. Si la ko Fatou tontuwee ni que kañ nga fiy ñëw, kañ ngay ñëw seet si ñu? Moom mi ni ko duma fa ñëw pour seet si leen parce que yow nangoo ma jox sët. Si la ko Fatou tontuwee ni ko yaay booy du man de, Abdou mii nii la, moom mii nga xamante ni moom moo fi nekk ni ma buggul am doom, mais du man, lépp moom la. Si la ko yaay ji ne jëlal téléphone bi nga joxal ma ko Abdou, ma am lu ma ko wax. Abdou si la jëlee téléphone bi, yaay ji commencé di ko jox conseil. Si la ko waxee ni ko mais yow li Fatou wax nii dëgg la? Si Abdou ni ko déedéet yaay booy, man pare naa pour am sax 10 doom, dafa jotagul rek. Si la ko yaay ji ne un an laa leen jox pour ñëw seet si leen, te bu ma ñëwee da ngeen ma présenté sama sët. Si la ko Abdou ne d'accord yaay booy, loolu moom bul sax jaaxle. Si lanu coupé appel bi. Gannaaw loolu Abdou jàkkaarloog Fatou ni ko mais yow lan moo tax yow nga wax sama yaay man maa tax muy ñu fexe ba am doom? Si la ko Fatou ne mais loolu dëgg la, tey bu nu amul doom yow yaa tax. Ba ma ñëwee si kër gi ba léegi musoo ma teg loxo, danga yaakaar ni man maay def premier pas. Si la ko Abdou ne mais mënoon nga ma ko wax, ndax man li ma fi nekk yépp Bugguma la woon teg pression wala ma def la loo xam ne buggoo ko, loolu moo tax. Mais bu fekkee bëgg nga aussi ñu am doom, loolu yaay décider léegi léegi, tey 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 ñu jublu si. Fatou ni ko waaw, d'accord, mais balaa loolu foog nga jàpp ma de. Rek si la Fatou commencé daw si kër gi. Abdou commencé di ko dàqee si kër gi pour jàpp ko. Bam ko jàppee si la nu mujjee seen néeg. 2 semaines après, moom ak Abdou ñu ànd si kër gi nga xamante ni fa la Fatou dëkkoon te tontoom bi ak tantam bi nangu woon. Ñu ànd ak avocat bi nga xamante ni Abdou moo ko fay pour ñu ñëw nangu si kër gi. Village bi yépp nekk di xool kii nii di Fatou ndax dafa changé. Quelques mois après, kii nii di Fatou ëmb. Noonu nag la nekkee ba muy wasin doomam bi njëkk, mu doonoon xale bu góor. Noonu la nekkee ba kii nii di goro bi bu góor ak bu jigéen ñëw foofu ci kër gi seet si ko, tee seen sët comme niñ ko bëggee woon. Tontoom ak tantaam dañ ko doon fexeel, jaay ko doole, nangu léppam, dàq ko ci kër gi, jox ko ki nga xamante ni dana jàppoon ni foofu noonu la àddunam di yàqoo. Waaye lu Yàlla di def, lépp dafa tourné. Moom moo nekk ci jàmm, waaye tonton ak tantam bi génnee na leen ci kër gi nu nekkoon. Abdou mi nga xamante ni woon moom moo nekkoon góor bi nga xamante ni amul respect ci kenn, dëgër, woowle, moom mi nga xamante ni moo doon traité de villageoise xale yi jigéen ñi, moom nag moom moo ñëw takk kii ni di villageoise. Loolu rekk mi ngi wane ni àdduna bi lépp loo gis ay surprise. Sunu histoire tey fii lay yam. Ma leen di jox dig daje ci beneen vidéo. Bu leen fàtte abonné, activer cloche bi pour vidéo bu nu mënti dugal rekk ngeen mën ci jot.